Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dañ ma yónnee léegi benn vidéo, defe naa Mbàkke Mbàkke la. Nee na xaw ma Ousmane Sonko bu Sëñ Tuubaa ñëwoon, xaw ma lan ci lañ la koy fekk. Xam nga wax suñ wax moom saa bu ëppee rek, plus souvent ci sama mbokk yooyu la, sama doomi sëriñ yooyu la. Wax yu ëpp toujours moom dinay am ci suñ mbokki Mbàkke Mbàkke yi. Comment bëgg koy waxati ci Sonko rek nga bàyyi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom ku jub la, te njub rek lay juba lay digle. Te Sonko moom li mu fi wane mooy ak njubadi ak rinima, mooy wax jóge ca li Sëñ Tuubaa daawul def ci ngor, li Sëñ Tuubaa daawul def ci diine. Waaw, fu bil ahd inna ahda kaana masuula. Suñu borom daf ne yonte bi teniral parole ak li nga waxanteeg ñoom, parce que loolu dama koy contrôler ëllëg. Te benn sëriñ ma sa jàkkaarloog Sonko ne ko li nga fa waxoon defoo ko, wala bii nga waxoon te defagoo ko. Tàmbaleel ci góor jigéen ñi, lan la ci Sonko waxoon? Tey Sonko tuddatu ko. Te ñoom bi ko Sonko wax fekke nañ ko, tey bi ko Sonko defut fekke nañ ko, mais duñ ko mas a wax Sonko mukk ngir Yàlla, mais dañuy tagg Sonko. Loolu nifaax la, hypocrisie la, nafiq la. Musuma dégg kenn ku fàttali Sonko ne ko li nga fi waxoon yépp mën nañ ko lim muy lu bari yépp na nga ko war. Ba ci njëkk mooy caisse noire, xaram na. Fan la mujj? Ku ne am naa caisse noire 9 milliards, ñu jàpp la. Waaye waxut ba léegi am naa caisse noire, sama caisse noire nangam la. Te transparence voudrait que mu ne caisse noire lii la. Lan la Sonko waxoon? Ab directeur général buy liggéey day Sénégal dafa bokk ci projet bi, doo def politique. Xam na ne directeur général yi daq taxawal ci Facebook bi, daq cee posté, daq cee tontonte, daq cee dàggasante mooy yi gën a jege Sonko. Loolu sëriñ boobu xam na ko. Loolu mi ngi fi. Loolu c'est des faits, ça c'est factuel, li tubaab naan factuel. Loolu kenn mënu ko dindi. Duñ ko wax de. Xanaa bu Sëñ Tuubaa ñëwoon kon dina fàttali Sonko ne ko góor jigéen gii ñuy xeex te ma bañ ko, suñ borom bañ ko, kon ma fàttali la ko. Kon bala ko Sëñ Tuubaa bàyyi ci loolu, Sëñ Tuubaa fàttali ko loolu. Suñ mbokk yi duñ ko wax mukk ci àddina. Saa boo ko ëppee rek ci sama mbokki Mbàkke yi la. Ba ca toppaat, Sonko fi taxawoon ne directeur général bu mu doon dañu war a def appel à la candidature. Appel à la candidature fan lañ ba direction générale yëpp jeex, amul, defu ko. Loolu nag mook Diomaye yëpp a yem. Ñoom ñëpp it kenn ku ne waxoon nga ko, ñoom ñëpp it kenn ku ne defu ko. Loolu responsabilité ñoom ñaar rek ñoo ci yem. Ñoom ñëpp li ñu waxoon kenn gëmu ko ci, ñoom ñëpp li ñu waxoon kenn defu ko ci. Loolu mooy dëgg. Donte nag man damay wax ne Sonko gu Diomaye toujours Diomaye ma gën a, mais ba ma bëgg ci daal koy waxati sa waxi Sonko, wala nga am ci intérêt, wala ngay défendre sa waay te amoo fitu, amoo ngorog wax ko dëgg, fàttali ko dëgg, nga bàyyi Sëñ Touba. Sëñ Touba ñëpp ko bokk. Sëñ Touba symbole la. Man kat ak noo mën a bokk ci Sëñ Touba, man ci Masamba laa jógee, te bu Maam Mor Anta Sali amul woon Masamba du am. Te loolu keese naga ma booleeg Sëñ Touba, te ca laa taxaw. Leen loo mën a bokk Sëñ Touba sama yoon nekku ci, mais doo ko fooye. Kuy taxasimati Sonko wala nga koy tax diis, waxuma sax ya ko jiitu nag, yoo xam ne si koy waxal lislaam ku ne xam nga la nga ca xam, ma xam ca la ma ca xam, la ci des nifaax la, hypocrisie la. Waaye ñu bàyyi Sëñ Touba. Maa ngi leen di gërëm, di leen ziar.